Xam ngeen ni mën a mën a gi dafa bari lool ci réew mi, waaye waa jàngee moo gën a wóor. Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye, woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye, macha Allah, soxna Nafi Guèye, boo ko lambee doo xool keneen, ndax xam-xam bu wér te wóor.
Ki dama kaa kaaw ba mu sonn. Barki leeru alxuraan, mais tamit xam nga rek sëñ Fallou lii la yàlla bëgg.
Mais xeex ngeen nag.
Waaw, sëñ Fallou rek.
Am nga li nga bëgg.
Xool moom xam na ne nice mooy loolu. Dama kaa gañe.
Mais dafa mel ni am na fu mu la koñee, xaw la téye noonu nga rëcc.
Barki Alaaji Fallou, amul kuwam boo xamante ne maîtriser wu moo ko. Saful quoi, loxoy du tooke diisul kese, mais sëñ Fallou rek.
Mais match nul la.
Waaw, man jàmbaar laa. Kii moo ma mag fuuf. Daf ma mag quoi, mais ba ma ñemee jàmbaarloog moom gañe ko, joxuñu ma victoire, mais sëñ Fallou quoi. Yee, mais ku xool xam ne kii nii dama kaa gañe. Barki leeru alxuraan.
Kanam gi da nga koy tibi, mais gisuñu loolu de.
Mais koy dóor mii daw di tafu fu ne tamit kooku sëñ Fallou quoi. Barki leeru alxuraan, sëñ Fallou rek.
Laurent, ci côté préparation bi, kickboxing ak MMA.
Su ma leen waxee dëgg, fekkee damaa jàll bat yàlla bu ma tekki sama àdduna. Lii ba mu taxee ba tey entraîné moo ko, damaa am combat le 17 décembre ma ak Tafa Gueye 2. Contact laa doo def, physique di diisal tànk yi. Barki leeru alxuraan, entraîné wu ma ko.
Entraîné woo.
Su ma ko entraîné nii yàlla bu ma jariñu, man kii rek laa gëm sama àdduna. Barki Allah ji fàllu, combat bi entraîné wu ma ko.
Lan moo tax da nga koo xeeboon wala da nga Lan moo tax nga xeeb ko?
Dama kaa xeeb. Maa ko mën fuufu te dama kaa gañe. Te bu fekkoon may compétir comme nii, waaye leneen la ñuy wax.
Kon da nga jàpp ni comme gagné bi dañuy bañ a vexé.
Waaw, loolu ak comme ni ñuy neexalee. Bëgguñu ndam li féetee fenn. Mais sëñ Fall.
Mais premier round bi.
Ndax man yéene naa ko lu ne.
Pour premier round bi, premier round.
Dama kaa gañe.
Fan nga ko gagné yow?
Waaw, da ngeen di seetaan rek.
D'accord.
Képp ku yu dal. Gañe la quoi.
D'accord.
Yéen xam naa lu ngeen ko maîtriser woon moo tax xamoo leen.
Mais tey MMA ak kickboxing, ñoom ñaar duñ benn, ndax mi ñu koy expliqué. Nee na kickboxing tànk la ak ci par rapport ak.
Déggoo li ma li entraîné wu ma ko.
Waaw.
Parce que leeru alxuraan ent ba sama MMA bee yàqoo ba tey. Entraîné woon ndax dama am combat. Combat capital la am di ko waaj.
Kon combat arène nga doon préparé.
Da ngay xool sama état. Da ngay xool ni ma toll ndax lan la doo waaj.
Mais tey jii fi nga toll ci sport, nekkatoo benn nit ku ndaw ci sport.
Waaw.
Yaakaar naa ne lii ban phase nga ci jàngee?
Nee naa leen man sama niveau instant, maanaam sama bët tegu ma ko fii kese.
D'accord.
Ndax man sport yëpp laay def sa football.
D'accord.
Te waa fii lii nii dama siy sori. Fii laa leen koy waxee, man sëñ Fallou laa gëm.
D'accord, mais nan nga ne
Barki Allah ji Fallou laa la waatal ni damay sori si sport.
Kon donc da ngay compétir léegi désormais ci kickboxing, MMA.
Dama am combat, maa ngi sama combat ni di ko waaj le 17 décembre. Suba damaa war a signature TFM.
Mais ñu gis ne tey ay phénomène ngeen, yow ak
Bu dama kaa yéene lu ne, bu maa ko woo ne ko tubaab bi woo na ma ne ma xoolal ku la ne ngeen MMA moom. Ma ne ko bu ñëwul, yéene naa la xaalis ndax yow yaa may chance si làmb ma yëg au top, ndax man bu ma nit ñi xamee si làmb dëgg la nag. Bu maa xam ay tur, mais daf ma jël si làmb 10 combat la bëre, ma bëre benn combat, mu yéene ma may ma chance ma daan ko ba nga xamante ne tey ma mën a bëre ak ay Tafa Gueye 2. Ñu teg xaalis bu bëri ne ma tànnal ku la neex, ma xam ne kii moo ma dimbali woon keroog, tey maa ko war a dimbali, ma dimbali ko. Barke leeru alxuraan, boo leen ko dékkee micro sax mu wax leen loolu.
Mais ñu ne combat bi da ngeen koy bëriwaat fee ca France, est-ce que tey yaa ngi waaj Laurent bi ñëw ak beneen Laurent bi?
Waaw.
Ak beneen Laurent bi dina am différence.
Déggoo ma la yéen bu maa ngi moom dañuy mayante xaalis, dañuy ay noonu. Barke leeru alxuraan, yéene naa ko lu ne aka ma xaa yéene. Waaw, mais sëñ Fallou rek.
Mais kon bi nga tëggaatee beneen différence dina am.
Sëñ Fallou nañ ko tëgg, man daal bu sama nawle la.
Bu ñu ngi lay nuyu. Bu nuyu nañ la.
Waaye fay naa leen.
Yow ak Laurent. Gis nañ leen ngeen boxe ba noppi.
Waaw.
Alors match nul ngeen jeexalee.
Waaye maa ko gagné nga naa ma match nul. Sama ñaari wékki la ma dox konte wuñ ko.
Dañu song boo ko defee da war a jox avertissement, ñetti avertissement suñ ko amee.
Mais man xaw ma lii lan la.
Bu si tëdd da koy song.
Waaw.
Dafa disqualifié, dañ ko war a disqualifié.
Mais moom nee na moo la choisir.
Waaw, mais moom tam dafa gore, bu ko neexoon mu xool keneen bëre ak moom, mais Laurent Ndiago.
Dafa gore, mais sport la. Buñ tëjee barrière yi, am rusante amatu fa, dañuy guerre.
Premier round bi tey noo ko dundee?
Premier round dama encaissé coup, dama encaissé coup, sama cëru tànk yi dem, mënatuma taxaw.
Mais kaw.
Kaawoo nu ma kaaw kaw ko damay taxawal ndax jàmbaar Géejawaay ñëpp di xibbi seen bët di xool. Ñi ma xam dëgg xam Bou Siteu li mu ñeme ak li mu ñemewul. Waaye sama tànk yi far force day suude waat.
Lan nga yëg ba nga duggee ñëpp naan Bou Siteu, Bou Siteu, lan nga yëg? Gis nga ni tey macha Allah niveau bi daa gën a yëg.
Niveau bi maanaam stade fii sax dafa ndaw, maa bëggoon ñu yóbboon ko ay Demba Diop nga xool. Ku si mel ni Zal ma encaissé coup ñëw, ku si mel ni Zal woo ma am lu ma dee, man nag Zal mi nantel lii moo wax. Waaye ba mel Rondia bu may rey sax dëgg la moom ëpp koo fur de 5 jours la pare combat bi, mais kii daf maa wax loo xamante ni dama koo jëfee gis résultat.
Mais kickboxing métti na wala méttiwul?
Métti na, ku ne méttiwul man de safa bis ni que tey bàyyi naa kickboxing. Te parce que kickboxing bu Sénégal dafa métti.
Ah, mais ba nga gisee tubaab yi ah.
Waaw.
Après nga ni waxuñu ma bii, mais est-ce que bii lañ la wax?
Non, bii lañ ma doon wax. Waaw, bii lañ ma doon wax.
Am na beneen.
Ba pare nag lu ma jaaxal dafa mel ni solo ñu kii. Xoolal li ma la wax.
Original la.
Kon xam nga ni rek. Waaw yow, mais Laurent Ndiago kenn du moom, ku mën a xeex la. Barke Seydina.
Messieurs les combattants au centre pour la décision, s'il vous plaît. Messieurs. Et match nul.
Félicitations à Bou Siteu et Laurent Ndiago. Et ils nous ont régalé. Bou Siteu et Laurent Ndiago. Je vous l'avais dit, c'est un phénomène. Félicitations à vous.
Allez, s'il vous plaît, messieurs, on a d'autres combattants, il est très tard. Merci de libérer le ring, s'il vous